Gis na Zarko boo xam ne dafa dem ba jub si stade bi, mu wàcc si 4x4 bi, mu wàcc cëppeelu, Ñang Baala boot ko, mu daw wiiri barrière bi, daal di tëb miir bi, yéegaat si biir oto bi.
Waaw.
Mu nekk loo xamante ne maanaam lu garaaw. Te dafa mel ni ñaari mbër tey dañoo ñëw pour làmb si làmb.
Waaw, dañuy làmb parce que combat bi combat à enjeu multiple la. Dafa am solo ci Sa Thiès, am solo ci Zarko.
Zarko.
Parce que Zarko dafa ñàkkoon ci Sa Thiès le 25 avril 2011. Te dafa amoon penalty, da ko wër ndomba. Sa Thiès bolo ko loxo bi, def rotation, tiré ko. Daa koy fàq. Suruxal ko des bopp bi ci suuf. Boobaak léegi lu ne xew fi. Kii jaar trajectoire bi, kii jaar trajectoire bee. Zarko ber yoonam, Sa Thiès ber yoonam. Sa Thiès nekk ci làmb, nekk mbër moo xam ni day alterner le bon ak le moins bon. Parce que combat examen yi mu bëree yëpp da koo perte. Dafa perte ci Malick Niang, perte ci Boy Niang, perte ci Eumeu Sène. Muy trois combats examen. Combat bii mooy la sikiréem ci combat bu mu war a confirmer.
Est-ce que xam nga ne kon combat bi moo ko war a mën a dugalaat ci làmb?
Moo koy dugal ci làmb parce que Zarko 6 victoire la tegale. Te 6 victoire do ay caaxaan. Dafa daan Mbay Guy gi Iba Mar. Ñu jox ko Baye Mandione mu daan ko. Jël Ada Fass ak Diène Kaïré. Ñaari mbëru Ndakaaru ku ci ne mu bëreeg yow benn loxo ak benn tànk. Jàppala ak benn loxo di waxtaan ak public bi beneen loxo bi. Daal lay tiire padd la. Mu jóge ci ñaari combat yi jël ñaa bu ndaw. Daan ñaa bu ndaw. Jóge fa jël Gris Bordeaux daan ko. Instant yi mi ngi ci dynamique 6 victoire. Léegi kee moom li muy gis mooy naa freiné kii. Kii tamit li muy gis mooy damay jël sama revanche. Te ñoom ñaar ñëpp combat bi dafa am solo ci ñoom, capital ci ñoom. Parce que donte Sa Thiès moo jógee ci défaite, Zarko ci victoire la jógee. Zarko tamit daa bëgg combat bi. Parce que Sa Thiès da koo daanoon. Te Zarko tamit dafa tegale ay victoire, nekk ci dynamique. Te du bëgg ku ko yàqal. Du bëgg ko ku xajamal cereem. Moo tax combat bu métti lay doon. Ñoom ñaar ci opposition. Ci taxaw tolloon nañ. Tolloon nañ ci physique. Tolloon nañ ci wàllu kattan. Li leen di départager daal mooy bëre bi ak concentration, vivacité ak explosivité. Loolu moo leen di départager ñoom ñaar. Waaw.
Mais nga yaakaar ne tey Sa Thiès li mu bëri woon ak Zarko tamit bu ko indiwaatee, est-ce que dara du ko si fekk?
Non, loolu baaxul. Maanaam sañ-sañ bi muy bëree ak
Zarko bi mu doon saax-saaxe ak Zarko bi, est-ce que benn la?
Non, du benn. Ba parce que Zarko dafa changé. Zarko léegi li ñu daan wax naan Zarko dafa dof, Zarko day xataraayu, Zarko day juum. Zarko léegi dañuy tekk. Boo xoolee combat mi mujjee bëre, signature bi day ñëw simb, indi yëfi gaynde, xataraayu. Arbitre sifflé mu def tekk. Bi muy signé ak ñaabu ndaw dañoo xataraayu ñoom ñaar ñëpp. Bi muy signé ak Ada Fass dafa xataraayu, Ada xataraayu. Contre Diène Kaïré noonu, contre Gris Bordeaux noonu. Mais bi arbitre sifflé, xataraayu bi da koo teg ne la jël temps, toog si ay tànkam, taxaw déglu, dugal bopp bi tey, lire combat bi, def round d'observation. Bi mu amee jàpp ñaari loxoom, utiliser parce que am na force physique te monstre physique la. Utiliser loolu parce que am na doole ju mu sàccee woon ñooñu, mu utiliser ko. Zarko bi doon bëre Sa Thiès bu njëkk ak bii changé na. Sa Thiès tamit dafa def erreur ci Eumeu Sène, ndax làmb jooju dañ na ko teeyal, da nga daan ëppal di daanu, mu ñëw teey teey bu ëpp. Làmb jooju laajul woon teey bu ëpp boobu. Ëppal gi mu daan ëppal ci ay combat am di ko ñàkk contre Eumeu Sène, dafa jël battement ba mu ëpp. Te battement bu ëpp boobu moo jeexal làmb ji. Voilà, battement bu ëpp boobu moo jeexal làmb ji. Su fekkoon làmb jooju dirigé woon na ko avec la manière, mën na xañ ëm, mën na teg ëmma lu mu tegoowul, mën na ko surprendre, jaxase ko, mën koo daan. Moo tax daal combat bi daal lu ci waay mënti wax lu 50-50 leneen ngay wax. En tant que amateur, en tant que làmb, 50-50 la. Sa Thiès
Mais Youssou Ndour, Youssou Ndour doomu dàngul, loo ma si ma wax?
Youssou Ndour doomu dàngu, doomu dàngu deux défaites la tegale. Maodo da koo daan, Thiatou Yoff daan ko. Youssou Ndour, Thiatou Yoff da koo dóor mu daanu. Mu ñëw daan Mor Kankang, daan Talfa. Dafa bëgg a topp ascendant instant bi. Kee daa jóge ci ñaari défaite, amatul droit juum. Te doomu dàngu mbër la moo xam ne fekk mi nga fa, entraînement bi ne ci yaramam, mu ñëw nekk kenn mënu ko ndax 4 KO la tegale.
4 KO.
4 KO la tegale.
Moom kii doomu.
Waaw, ci ñàkk jariñu, ci soq, ci farouz ak ci gaynaako. Mu tegale 4 door mu daanu. Nekk si dynamique bu baax. Ba pare nekk mbër moo xam ne tamit li mu mënee doo ko xam fekk arbitre sifflé wul. Dafa xaw a nuru français te du français. Waaw, doomu dàngu dafa nuru français mais du français.
Mais góose bu xor la yor.
Déggoo li ma la wax, moom bu la dóoree dóoraat la sa làmb pare. Doomu dàngu mbër la, Youssou Ndour tamit doomu mbër la.
Kon Youssou Ndour lépp lu muy def si kanamu doomu dàngu na nekk lu leer.
Non, na nekk lu leer. Youssou Ndour tamit dafa am bëre. Ba pare mi ngi màgg. Youssou Ndour am na bëre, nekk na ci écurie bu mag. Écurie bi mu nekk ñi muy contactal pendant des années.
Ñoom Sa Thiès.
Waaw, ñoom Sa Thiès, ñoom Balla Gaye ngay jàppante ñoom, ñoom Fils de Balla, ñoom Thiat Daouda Fall. Da ngaa war a am bëre. Bëre bi nekk ci moom, saa yi ñëwee lu ko raw war naa ne ci moom.
Dëgg la.
Moo tax combat la boo xamee tamit ñoom ñaar ku ci ne am nga atu daan sa morom. Mais Youssou Ndour na moytu góosu doomu dangu bi.
Doomu dangu.
Na moytu tamit buy songu doomu dangu du àgg.
Waaw.
Buy dem na fexee àgg na jàpp.
Ndax xool Youssou Ndour buy song ji day yóotu.
Non, wurul yootu nag. Buy dem daa war a jàpp fu wóor.
Buy songu day jàpp, bu demee daa war a téye fu dëgër.
Dëgg la.
Mais warul taxaw sawaay ñuy sorante ñoom ñaar, muy yóotu wala muy jëlee à distance. Bu jëli jee à distance, waa ji da koy gis. Mën na kaa koor, daa koy dóor uppercut, yàq làmbam. Doomu dàngu tamit bu mu nangu Youssou Ndour ak ko fa sori. Parce que Youssou Ndour néewul doole. Màgg na ci doole te bëre baa nga fa. Bu ko àggee fa sori da koy daan.
Dëgg la.
Lu leer laa la wax, combat la boo xam ni ñoom ñaar ku ci ne am nga lu daan sa morom. Youssou Ndour mën na ko daan comme doomu dàngu mën na ko daan. Waaw, combat la.
Mais
Waaw, càppaacoli bi kat ci li mu nekk mooy jóge nañ Nimzaat, waaj nañ suñu bopp.
Loolu dinañ si ñëw.
Waaw, dinañ ci ñëw.
Loolu dinañ si ñëw.
Waaw.
Waaye gis nañ Baba Jaxal nekk si combat yërmande.
Waaw, mook booy bi muy bëreel. Caatu payol bi tamit nekkul combat yërmande la, ñoom ñaar ku ci daanu sa cere xajam.
Waaw, moo xale bi muy bëre caatu peyol bi. Ñoom ñaar ñëpp. Waaye rawatina Baba Jaxal.
Baba Jaxal moo gën a mettile parce que Baba Jaxal dafa jóge si défaite si contre Bébé Bismi, da koo mbëkk. Ñu jox ko défaite par pénalité.
Waaw, Bébé Bismi, waaw. Waaw.
Mu jóge fa bëreeg Naaru Sogaas, mu perte lamb ji, après mu bind recours.
Waaw.
Ñu kase verdict bi. Mu ñëwaat caatu ngewel daan ko. Mu jóge si caatu ngewel, Ibo Afia daan ko. Mu jóge si Ibo Afia, tout récemment mu bëre ak Kiriku daanu.
Kiriku daan, waaw.
Comme 4 5 combats mi mujj.
Waaw.
Benn sans verdict la ak 4 défaites.
Ma ne combat yëpp da koo ñàkk.
Waaw, ñàkk da koo ñàkk. Kee dafa jóge si défaite, am benn victoire, tegalewaat deux défaites.
Kon tey Baba Jaxal ban xar kanam la war a ñëwee tey?
Baba Jaxal li mu war a dikkee mooy ànd ak ay mbokkam, bëgg làmb ji, fonk làmb ji. Maanaam lu dul daan ci làmb ji wuru koo intéressé. Bañu ci sax ba arrière ba jël avertissement ba nii ak nii. Baba Jaxal lu wóor la war a bëre, lu prudent, lu tegu. Warta jaxase dara, warta ménager les pédales. Daa war a toog si ay tànkam liir combat bi. Bu mu ko bëreel supporter, na ko bëreel ndam, parce que dafa war a daan. Te bi muy daanu, li muy daanu yëpp ay nit a nga koy topp. Heure bu amee combat waa Sam-Sam génn indi ko. Kon combat bi waru koo ñàkk. Booy bi tamit jóge Grand Médine, dafa nekk si guddi gu bët setagul.
Waaw. Waaw.
Moom it bu daanoo day métti ci moom ndax daa tegale deux défaites.
Ñu jeexalee benn combat muy Double Moteur ak Ñang Balla.
Waaw, Double Moteur Ñang Baalo. Double Moteur gëj na am victoire ca Fëgala.
Dëgg la.
Fëgala dem na États-Unis, def na fa 6 ans. Kon xam nga Double gëj naa daan.
Dëgg la. Waaw.
Ah, mi ngi tegale tamit 3 défaites. Dafa perte ci Quench par avertissement.
Dëgg la.
Daa di bëreeg Mame Balla no recul bu Pikine. Mame Balla daan ko. Mame Balla tukki na tamit, def na 5 ans fële Angleterre.
Angleterre.
Mu bëreewaat mujj bu Yoof daan ko.
Waaw.
Kon Double Moteur amatul droit erreur. Da daan génn rëbës gépp jóg.
Amatul droit. Waaw.
Nga gis rouge rouge blanc yi.
Dëgg la.
Double Moteur léegi saa yu ñëw mbooloom day wàññeeku parce que Sénégal daan lañ xam.
Day wàññi. Dëgg la.
Kuy daan rek la ñu xam, kuy daan la ñu àndal.
Dëgg la.
Ñang Baalo nekk si dynamique, tegale 7 victoire, bëreeg ay moroomam yu të daan leen.
Waaw.
Ñang Baalo ci daaw jéeg ak daaw ci la defar turu làmbam.
La ilaha illallah.
Ñëw di bëreeg Double Moteur, dañ koo may sens, da koo war a saisir.
Waaw. Waaw.
Mais Double Moteur daa sonn te néewul doole.
Waaw.
Gis naa ci signature bi Ñang Baalo Ñang def ko noo xam ni maanaam joxul cër Double quoi.
Ci signature ñoom ñaar, waaw. Waaw. Ok.
Te loolu du làmb.
Kon tey da ko war a jox cër.
Da koo war a jox cër. Làmb ñi lay ngemb di la indi di ànd ak yow, dañ laa war a moytul adversaire bi ci yenn dynamique ak yenn force am. Parce que adversaire doo ñëw rek sañaxal ko.
Waaw.
Donte tegale na ay défaite, adversaire bi da nga koy jox li mu moom. Parce que bëre na ak koo bëreewul, bëre na tàkkusaan boo bëreewul, bëre na bis boo bëreewul, daje naa koo dajeelul, te am na tamit lu mu la jot a sàccee as tuut.
Dëgg la.
Parce que ñoom ñaar boo leen calculer tuuti, Double moo xaw a sàcc tuuti ci doole.
Dëgg la. Waaw.
Mais Ñang Baalo fitam ak sañ-sañam ak arñam moo ko may victoire yi mujjee am.
Waaw waaw waaw. Waaw.
Ci dynamique boobu tamit ci la topp moom instant bii nii. Mais na jox Double li mu moom.
Ndax boo xoolee lu mu bëri Ndande Fall, yaakaar naa ni Ndande bu amoon doole tuuti, yaakaar naa ni bëri bi dina xaw a kii.
Waaw, lamb jooju bu nandee amoon doole tuuti ñoom ñaar mën naa jeex.
Waaw, dina xaw a métti. Dëgg la.
Bu nandee amoon doole tuuti.
Ndax bu ñu xoolee Ndande àgg na ko fu sori.
Waa Ndande àgg na ko fa soli, waaye Ndande amul lu mu ko exploité.
Dëgg la.
Doole ji ko exploité ak physique bu impressionnant boo xam ne moom lay jeexalee combat boobu, moom la amul. Moo tax loolu erreur boobu bu mu ko defaat tey, na bëreeg Double Moteur, jël temps am, def fulla ak fayda, bu gisee dem dem, bu gisee taxaw taxaw. Parce que gone la te daa war a dem, te làmb da koo bëgg.
Waaw.
Te tamit bu ñàkkee si Double sax du defetam, mais buy ñàkk na ñàkk si anam boo xam ne koo àndal du la mere, te tamit du ne booy bi nangam.
Dëgg la. Dëgg la.
Parce que làmb ñàkk daanu mënu see ñàkk, mais heure booy ñàkk, ñàkkal avec les armes, les armes avec la main.
Dëgg la. Waaw.
Na ngay ñàkk ñàkk boo xam ne kii def nga li nga war a def yëpp, ñàkk nga.
Dëgg la.
Combat bu am solo la, wax dëgg yàlla. Waaw.
Mais ñu jëm si Siteu bu Ngor ak xale bi nga xam ni moom mooy Malaw Seras.
Malo Seras. Waaw, Siteu bu Ngor deux défaites la tegale.
Waaw.
Ñu bari mere ko. Topp appartement yi, ku ne di wax.
Waaw.
Ñi naan appartement, ñi naan mbëru lii.
Waaw.
Man damaa gisoon ci moom défaut boo xam ni dama koo yàgg a wax. Man leen Siteu bu Ngor chaque combat physique bi muy indi moom lay indi, xanaa du yokk.
Dëgg la.
Contre Naaru Sogaas rek la xaw a yokk, mooy bi mu demee Dubaï, xaw ma Qatar.
Dëgg la.
Indi tuuti doole ñëw daan Naaru Sogaas. Te naaru combat boobu noonu, naaru day bëre rek pour ut dépense ak pour lijjanti boppam.
Dëgg la.
Mais làmbatul.
Waaw. Ndax naaru min daan xam daan ñëw indiwaale làmb.
Avant naaru Alioune Seye. Non, bokkul ak bii. Naaru bi bëre woon ak ay Lagros, bëre ak Thiat Boy Bambara ak yooyu.
Waaw. Waaw, boo xoolee naar sax ni mu bëri Siteu sax.
Bëre woon ak Siteu, bëre woon ak mbëru marché bees bi, waaye ni ñu koy waxate Gabassine.
Waaw. Gabar seen, waaw.
Bokkul ak daan ma léegi, bokkul ak naaru léegi, du dëgg.
Dëgg la.
Léegi nag moom jigéen na ci moom. Avant moo bëree ak moom, Alioune Seye Junior a ko daan.
Waaw.
Mu daan Naaru Sogaas. Bi mu daan.